Ba électricité bi gën a wàcc ci Sénégal, prix électricité bi gën a wàcc. Mën nañ ko def ba essence ak gasoil gën a wàcc ci Sénégal. Te essence ak gasoil ak électricité bu wàccee, ñëpp ay wàcc. Tey liñ daan jënd ci fuel, li ñuy jënd léegi moo gën a tuuti fuuf, ndax centrale bi nga xam ne moom la Samuel Sarr def dafa ñëw indiwaat beneen capacité, yokk ko ci électricité bi. Maanaam tey condition yi nguur gi nekk, lu nguur gi bëgg a def mën na koo def. Parce que da nga wax bi, condition yi ñu nekk laa wax de, condition yi ñu nekk war nañoo mën a wàññi, gën a wàññi mburu, war nañoo gën a wàññi essence, war nañoo gën a wàññi gasoil, war nañoo gën a wàññi produit yëpp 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 ak gaz butane ak yëpp, parce que conditions yi état bi nekk tey, c'est des conditions extrêmement favorables. Ba pare pétrole bi liñ ci yaakaaroon, ñu ngi ciy am lu ko ëpp ci liy génn ci suuf si. Sangomar bi mu demee ba léegi, vraiment ça se porte très bien. Maanaam prévision yi ñu ci defoon, yi ci gën a kawe ci lañ nekk. Waaw, kon nguur gi moo war a profité ci contexte bi nga xam ni contexte bu favorable la pour dimbali nit ñi, dimbali njaboot yi, dimbali néew ju doole yi. Voilà.
C'est important. Alors Cheikh, yaa ngi biti réew, miin nga aussi dëkk yu bari bari ci àdduna bi. Naka nga jàngatee perte d'influence diplomatique bi nga xam ne Sénégal mi ngi koy dund en Afrique et surtout dans le monde? Parce que tout le monde dit que ne sunu diplomatie daal doxul bu baax.
Waaw, loolu nag lu yéeme la, ba pare lu doy waar la. Boo xoolee Augustin Senghor ni mu perte élection bi mu def FIFA, boo xoolee Amadou Hott tey nga xam ni mooy candidat Sénégal BAD, Côte d'Ivoire abandonné ko, Bénin abandonné ko, daanaka Mauritanien bi ci la ñëpp dem, ñu bàyyi Sénégal. Da ngay xam ni vraiment am na problème nag. Man nag damay proposer solution, parce que problème bi moom waxoon naa ni dina am. Vraiment avertiroon naa leen, nee naa leen bu ngeen defee nii, lii mooy xew, te loolu xew na. Problème bi moom, li xew ci diplomatie Sénégal dara bettuma ci, ndax waxoon naa ko, ndax géopolitique dafa may règle. Mais dama bëgg a proposer. Li may proposer nag, bindaloon naa ko président ci note bi, xaw ma jot na ko mu déet. Bu ko jotul it, baal ma wax ko mu dégg ko, parce que bind naa ko ci note bi. Dama ni ko woon président mun ma ni ko lii ñu la jox AES pour nga nekk kii AES, pour nga nekk médiateur ci AES, bàyyi ko, parce que baaxul. Parce que AES, Mali ak Burkina ak Niger dootuñu dellu si mukk ci CEDEAO. Te boo continuer di nekk médiateur, di nga yàq seen relation ak ñoom. Bàyyi ko, da ngay bàyyi loolu. Mais boo koy bàyyi, da ngay négocier ñu CEDEAO def le médiateur, porté la pour Union africaine yónni la nga nekk médiateur entre Congo ak Rwanda. Su ko defee nga positionné wu ci conflit boobu, parce que moo ëpp doole. Tu comprends? Nga bàyyi médiation entre CEDEAO ak AES. Ma ne ko parce que boo deful ndànk, Faure Gnassingbé dina këpp suñu yalwaan. Pourquoi? Parce que ñun dañoo soxla dëkku AES yooyu nekk suñu wet. Xam nga lu tax, Mohamed? Dëkk yooyu yëpp amuñu accès ci ndox, muy Mali, muy Burkina Faso, muy Niger. La fay dugg yëpp, il faut mu jaar ci yeneen réew pour dugg fa.
Tout à fait.
Te naturellement Sénégal mën na capter loolu. Est-ce que da nga wax bi?
Maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
Loolu alal la joo xam ni Sénégal waru koo perte. Deuxièmement, mën nañoo fexe ba dëkk yooyu du ñu soxla mu jóge Sénégal. Comme léegi am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ courant, am nañ lépp, te dëkk yooyu amuñu courant. Mën nañ leen jaay lépp, mën nañ leen jaay courant, mën nañ leen jaay gaz, mën nañ leen jaay pétrole, mën nañoo fexe ba dëkk yooyu la ñuy soxla yépp mu jóge Sénégal. Te loolu pour am ko, il faut nga am ñoom rapport yu baax. Jàpp ni génn nañ CEDEAO, nga am ak ñoom rapport yu baax a xam nga Faure dafa muus. Xam nga lu mu def? Dafa dem ni day bokk AES, Faure Gnassingbé bu Togo. Leen rek la ci jublu mooy li dugg ci réew moom yépp jaar Togo. Xoolal, xoolal, xoolal par exemple le roi du Maroc li mu def.
Dafa convoqué les trois ministres des affaires étrangères bu Niger, bu Mali ak bu Burkina Faso, recevoir leen. Na leen léegi dafay créer benn route boo xam ni dafay jóge Maroc ba seen dëkk yi, nga xam ne lu ñu bëgg foofu lay jóge dem ci seen dëkk yi. Mais loolu nag, Sénégal mi gën a jege moo gën a yeelu, te lu Maroc mën a defal dëkk yooyu, Sénégal mën na ko. Dëgg loolu du dëgg? Donc Bassirou Diomaye Faye loolu la war a xeex, maanaam génn ci affaire médiation CEDEAO AES, fexe ba dend ak dëkk yooyu. Dëkk yooyu wóolu nañ, wóoluñu seen lépp ñu koy jaarale Sénégal. Lépp lu ñu soxla ci pétrole, ci gaz, ci ay produits industriels, ñu defar ko Sénégal, dem yóbbul leen ko. Loolu buñ ko defee, koom-koomu Sénégal dina yokk yokk bu bari.
Très bien.
Beneen affaire bi ma déggaloon Bassirou Diomaye Faye mooy dama ni ko lépp lu jëm ci France ak Emmanuel Macron, dénk ko Macky Sall, nga génn ci sa loxo. Ma ni ko boobu mooy deuxième chose. Troisième chose, ma ni ko diw mii, koo xam ni dama ko wax ne ko diw mii am na relation boo xam ni ak Meloni. Meloni mooy ndaw si nga xam ni moo jiite Italie. Ndaw soosu fi mu toll, benn nit kese, ñaari nit kese képp dong la Donald Trump di déglu ci àdduna bi, muy Benjamin Netanyahu ak Meloni boobu, mooy jigéen boobu nga xam ne moo jiite Italie. Loolu la Yàlla def. Europe ba mu jeex, kenn la ci Donald Trump di déglu, mooy Meloni, mooy ndaw soosu. Ma ni ko diw mii du sénégalais, waaye am na intérêt Sénégal. Loolu bind naa ko ci note bi, na ko da ngay wax ak moom mu boole la ak Meloni, comme ça Meloni ñeme la. Bu la Meloni ñemee, daf la yóbbu ci Donald Trump, te Donald Trump bis bu àndeek yow dana la mën a régler problème yu bari. Parce que nag problème yi fii ci du ay Russie ak ay Android, non, problème li koy régler ak su États-Unis, Occident la, FMI, Banque mondiale. Loolu mooy réalité bi. La preuve, gars yi li ñu waxoon yëpp bañ ñëwee aussi ña ngay topp ca FMI ak Banque mondiale, parce que loolu mooy réalité bi.
C'est ça.
Da nga wax. Donc man je pense que proposition yi laay def yoo xam ne jàpp naa ne bu ko defoon tey, yëf yi dana mën a avancer.
C'est ça. Alors Cheikh, l'opposition ndax war na mën a dem ci dialogue bi nga xam ne le président de la République Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na ko? Déjà am na ñu décliné, mais yow sa gis-gis boobu nag damay convoquer analyste politique bi, naka nga jàngatee dialogue boobu ak opposition bi naka la war a taxawee?
Ni ma ko jàngatee mooy dialogue boobu amul benn solo. Dialogue nañ ci élection présidentielle bi, dialogue nañ ci législative bi. Chaque jour ñu ngi dialogué Assemblée nationale, chaque jour société civile bi ak pouvoir bi ñu ngi dialogué, chaque jour sénégalais yaa ngi dialogué ci média yi. Donc dialogue yooyu amul benn solo. Parce que Sénégal amul problème politique, amul problème institution. Maanaam Bassirou Diomaye Faye gagné na, ñu jox ko nguur gi, ñu def législative mu gagné, mi ngi gouverner ak majorité am, opposition mi ngi opposé wu, société civile bi ñu ngi def seen liggéey, média yi ñu ngi wax. Donc dialogue moom bis bu ne mi ngi am Sénégal. Loolu pour man perte temps la, perte xaalis. Par contre li war a am mooy ay débat. Débat laa wax, waxuma polémique. Débat nag buñ ko waxee mooy ay borom xam-xam di wax. Ñi nga xam ne xaste ak yàq der moo leen tax a jóg, ñu noppi. Ñu créer ay débat ci sénégalais yu xereñ, ñuy waxtaan ci réew mi, waxtaan ci économie, waxtaan ci géopolitique, waxtaan ci avenir u réew mi, waxtaan ci technologie, waxtaan ci science. Maanaam li nga xam ne ni bànqaas la yoo xam ne nii moo ŋànk réew mi, ay boroom xam-xam di ci def dialogue. Parce que loolu amul Sénégal, amul débat. Fi mu toll nii tembe par exemple dañu war a waxtaan ci koom-koom réew mi, ñuy def ba soqale ko, lu ñuy def ba metti gii mu metti ci sénégalais yi mu wàññeeku, lu ñuy def ba trouver ay solution bu dul FMI ak Banque mondiale. Parce que loolu mooy affaire bi. Lu ñuy def, nu ñuy xalaatee naka la ñu war a financer suñu koom-koom, yooyu moo war a am. Mais ay débat ay dialogue politique moom pour man yàq xaalis la, yàq temps.
C'est ça.
Waaye nag foofu.
Foofu laay jeexale.
Waaw.
Dialogue boobu dina leeral lu bari, ndax xam nga ni dialogue yooyu en général gars yi dafa am luñ ci laxasaale. Luñ ciy laxasaale mooy ni ñuy def ba ngembal bëre. Après ñi nga xam ne nii ci opposition bi lañ nekkoon bëgg a dugg ci pouvoir bi, profité ci dialogue bi pour mu régler seeni problème. Donc gouvernement bi ñuy teg bu ñu jógee ci dialogue bi dina leeral affaire yi, dina wane kan moo ànd ak nguur gi ak kan moo ànd ak kujje gi. Au moins affaire bi leer, ñu mën a avancer. Xam nga baax li ma bëgg a wax.
C'est ça.
Voilà.
Très bien. Alors Cheikh, avant dernière question peut-être, sànq ba léegi maa ngi lay dégg nga naan le président Diomaye dafa war a gersu Macky Sall, dénk ko yenn yi, bàyyi ko yenn yi, et même loolu ñu ci bari bari jàpp nañu ne le président Diomaye dafa war a lëkkaloo ci yenn fànn yi ak le président Macky Sall. Mais li ma jaaxal mooy président Diomaye daf fi toog wax ne président Macky Sall mi ngi manœuvrer jëm ci sens bu nga xam ne dafa bëgg a xajamal cere ji. Loolu du andi gàllankoor ci li nga bëgg yow?
Waaw, xam nga man mënuma seede lu ma xamul. Mënuma seede ne loolu Diomaye wax amul, mënuma koo seede. Loolu moom mënuma koo seede, parce que xëy na xaw ma ba xam Macky Sall boo ko def, te bu ko doon defit xëy na du ma tàggu, wala bu ko doon defit du ma ko yëgal. Waaye lenn moom mën naa ko seede. Xam naa ni Macky Sall gis na Donald Trump, wax na ak moom ci Sénégal bi nga xamee ni suspendre nañ aide yi Amérique. Wax na ak moom ne ko Sénégal aide yi ngeen doon jox noonu dafa baax ci électricité bi, lu bari moo ko doon defar dans le monde rural. Fexeel président ba aide yooyu ñu jële ci Sénégal ñu delloo ko Sénégal. Te Yàlla def na, dem na ba Amérique delloowaat aide yooyu Sénégal, xaalis boobu. Loolu moom lu ma mën a seede la, man lu ma xam la. Waaw, leneen nag, est-ce que Macky Sall day yàq? Loolu moom mënuma koo seede ndax gisuma ko.
Très bien, loolu am solo.
Sall tey, parce que lu gën a xeebu Macky Sall dem di yàq, nit ñi di ko gis, man mosuma koo gis. Man nga nekk président réew, li nga defar réew ma tax àdduna bépp naw la, nga dem ci ñooñu na di la ñooñu la naw, na leen yàq leen la ma defaroon. Mais loolu xanaa Macky Sall xanaa nag vraiment, xam nga wax bu dee wax li daan wax bu dofeet nañu nopp yi koy dégg war a wet. Loolu képp ku ko wax dootoo ko naw, voilà.
Absolument. Très bien. Alors.